Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, ah. Gars yi gisuguma ko ak tàng de. Kenn laajuguma lu ma bëgg a dégg.
Lan ngay wax Lac Rose tey, Babel?
Ba boobu léegi yaa ngi reetaan rek.
Dégguma de, yow laay dégg.
Lan la la sëriñ bi dee ba boobu léegi yaa ngi reetaan rek?
Barke alxuraan, bu fekkoon sëriñ mooy daan Lac Rose, kon du ma ko daan. Gis nga li Ndiago mooy bëre, doomu gor nekk jàmbaar. Jaamu gal yëpp di ko bàyyi xel. Xam nga lan moo doon ñu lii nii rek mbégte la. Bu leen fàtte ni Lac Rose Cité Yalmin bi, borom dëkk bi, ki yor roi bi, tëkk woon na ko. Mu bu ma ko stade. Tey pour ne Siteu mooy bëre ak moom. Te incha Allah rabi ñuy ñaan yàlla may ñu ndam ko waa ndam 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 na gaaw na ndam.
Lan nga jàpp ne mooy daan Lac Rose tey?
Lac Rose. Bu fooree dama koy duma daan ko, noonu duma ko daan.
Nga teg ko fan?
Ci lan?
Nga teg ko fan?
Personnalité, dignité ak entraînement ak ku am jom. Muy kan ñu Liss Ndiago. Bu génnee jaam gën yëpp génn. Barke alxuraan, stade fees na fu Liss Ndiago war a nekk.
Waaw, Dof Liss, man lu ma jaaxal mooy sa combat Liss jotee da ngay mel neneen. Waa tey nga ñëw def ala, waaw, nga changé.
Def classe.
Defoo dara, yënguwoo, defoo dara, toog fu nga toog di reetaan rek.
Mais Siteu moo ñu ko waxoon, sañse leen ngeen sol lu rafet. Dimanche lu war a def yëpp, lu baax yëpp maa koy def. Liss Ndiago moom loolu la mu wax. Bu ma ko gisee danaan ma Babel na gaaw.
Lan nga déggante ak Liss tey ba nga lan nga waxante ak moom?
Non, man lii laa seeg moom, na gaaw, na gaaw.
Waaw, loo ko mujjee wax?
Maanaam Liss Ndiago, non, xam nga la laa ko mujjee wax.
Loo ko mujjee waxtaan yéen ñaar? Waaw.
Na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Ah.
Waaw.
Tey na gaaw bi nga andi.
Mais dof kenn du ko conseillé. Mbaam boo ko conseillé, boo arrière rek day këpp sa ab bato. Mais Liss Ndiago mooy génn tey. Doomu jaamu gal bu ñu duggee seen kër, barki alxuraan karim, ay doomu gor, déglu ma rek, ay doomu gor ñoo fay fanaan, mais këram billaahi wallaahi taala amul sax robinet.
Lan ngeen sekk tey ak Lac Rose?
Lac Rose am la laa sekk moom. Lu mu ànd ñu fekk si ko si.
Wuy ma, ngeen di bëre koo xam ne sañ-sañ bu mu am si làmb, njëkk leen si làmb, am sañ-sañ doon bandi. Soxor lool. Soxor lool.
Waaw.
Ah.
Kan mooy bandi?
Lac Rose.
Man pour man benn.
Ñëpp gis na nu mu defoon fii Siteu.
Ah.
Buux ko, mu ne ko duma sa morom.
Kooku Siteu day ibit. Waaw, man maa bàyyi saa quoi.
Waaw.
Boy, bu ma wax wax yooyu.
Siteu bu démb.
Simba.
Siteu ñëw di ko tëkku, mu buux ko Lac Rose.
Yéen da ngeen soxor, yéen journalistes yi, man xam ngeen ku yor roi bi muy Siteu mi ngi fii. Moo daan muurloo ngeen bañ. Mais tey Liss Ndiago mooy génn.
Ah.
Sa waay, xam nga la laa leen mën a wax. Peace and love na gaaw Liss.
Supporters yi xoolal lii.
Musiba bi mooy génn tey.
Ah, moom musiba bi génnul ko sa de. Dofu Liss yu jigéen yi rek fees nañu stade.
Hey.
Dofu Liss Ndiago yi jigéen ñi fees nañu stade. Liss Ndiago kenn du ko conseillé, barke alxuraan kon dama koy gunge ba stade.
Mais Dof.
Dama koy dagg, dama koy gunge ba stade. Ma yéeg, ma dagg sama ticket xaalis VIP. Ñu war a di ànd ak Liss Ndiago, ñooy ànd ak moom.
Kon tey doo wàcc kon.
Non, lu tax may wàcc? Liss Ndiago bu ma ko gisee ni sama rongoñ day gaaw a tuuru ndax dama kaa bëgg.
Mais Dof, Liss Ndiago su daanee tey Lac Rose, fan la jëm?
Liss Ndiago comme ça nañ nekk si combat bi ba bàyyi ba combat yi jàll. Ndax xam naa ñu bëggoon bë ñu bëggul woon bëre ak man yëpp tey dañ mel mi yéem. Tey demee ñooy génn. Te booy da ngeen ne peace and love ba pare, man ku ragal fii ma lii la. Parce que yaa ngi si jàmm. Waan sa xarit boobu te xanaa liggéeyatul ak yow. Non, du kii de. Du ma lay wax. Dégg nga ko.
Waaw waaw.
Man bu ñuy wax si moom sama yaram day daw.
Ndeysaan, ñu ngi nii, làmb ngi nii, lii mooy làmb ndeysaan. Dof Liss dégg nañ ko, wax na ay kàddum ndeysaan. Liss a ngi nii di waaj a génn. Liss a ngi waaj a génn. Jàmm ñëpp génn nañu. Liss a ngi nii di waaj a génn ndeysaan. Cee làmb. Làmb ngi nii, lii mooy làmb. Làmb ngi nii ndeysaan.
Waaw, Met Sob, Met Sob, maa ngi lay siyaar. Met, tey lii la la Met, tey nga ànd ak sa mbër tey. Met Sob, ñaari kaddu rek. Met Sob, ñaari kaddu. Gis ngeen mbooloo bi, mbooloo baa ngi noonu. Lii sa ngi noonu di waaj a génn. Cee lamb lamb ngi noonu ndeysaan. Lamb ngi noonu ndeysaan.
Lamba baaxoon noonu. Ñoo dugg nii. Lamba moo baaxoon noonu. Lépp loo yaakaar ni dina may ndam rek, moo koy def. Surtout loolu.
Da ngeen sori, da ngeen sori.
Mais yoon bi tey Liss bu teelul génn mbaa dina àgg heure.
Yoon bi ba kéemaan la, dafa xat.
Yoon bi kéemaan la, li ma gis nii bu toppee Liss Ndiago. Embouteillage dina bëri.
Gis nañ combat bi passé, macha Allah, nit ñi commandant ànd ak ñun. Gars yi def délégation ànd ak ñun. Waaw, soo xoolee ni commandant dafa ànd ak ñun ba biir stade. Nga gis Liss Ndiago lu muy drainer ci supporter, lu muy drainer supporter. Liss Ndiago balaa moo yegg rek dina def si yoon bi 2 heures de temps. Mu doon xale boo xam ne macha Allah dafa jox ñëpp cër. Keroog maa ngi fàttali open press bi passé, non répétition bi, ñëw naa ba foofu, mu dugg si otom, ma ne ko Liss, mu wàccee veeram bak sëñ Tuba wax ak man. Kon nga xam ni dafa nekk nit koo xam ne ku am mi bëre koo xam ne nag saay saay la. Bu muy toll ni moom, bu muy toll ni moom, sañ-sañ bu mu am, fit gu mu am, waa di jóg ak moom, loolu yàgg la.
Lac Rose am na histoire.
Eh, Lac Rose, Lac Rose leneen la.
Mais Liss tamit dafa nekk xale boo xam ne.
Ndeysaan, dafa nekk si yoon ba pare, moom yoonam bi yëpp nag ay kër kër kese la.
Moytul ma xale bi naan ma këru papa laa bëgg a yegg.
Waaw, ndeysaan, waaw, surtout loolu, surtout amul ndox, amul dara, amul robinet, amul dara.
Moytul ma xale.
Kon nga xam ni Ndeysaan, loolu dëgg la moom.
nekk ci kanamam.
Mu doon xale boo xam ne ay combat yu métti rek lay am. Ay combat soog rek lay am. Gis nañ fi moom ak Pokola. Gis nañ fi moom ak keneen ak keneen. Nga xam ne moom lamb combat yu muy jël day doon combat jànk lay doon. Combat yu métti lay doon.
Kokoy Liss Ndiago.
Ndeysaan, Liss Ndiago, ndeysaan. Sànq gis nañ fi Laurent Ndiago mu génn ànd ak génn. Laurent sànq ba tey moo ngi dugg di génn.
Laurent bu Liss di bëre.
Waaw, noonu la demee, sànq ba tey moo ngi dugg di génn. Da aw ma ko sa interview, nee na ma saa yi xaaral tuuti rek.
Non, dañ koy daw.
Fekk nii ñu dem ñëw.
Mais tey dama gis si gars yi serein.
Ah.
Maanaam mbër mi sax na duñ ko jël sérénité boobu.
Noonu la demee, gisoo sànq ñoo ngi bëgg a jël première image, ñu leen xaar leen tuuti.
Wala combat bay ni.
Waaw, xool leen loolu rek.
Xam naa.
Waaw, combat moo toll noonu, gisoo lu ne ngay gis gars yi dañoo ko ñëpp a toog, ku nekk nekk sa bopp. Waaw, ku nekk nekk sa bopp. Yaa ngi comprendre, concentré wu nekk sa bopp. Ku ñi sécurité yi nekk fii, ñi war a lijjanti lijjanti fii. Kër gi sax gis nañ ni dugg ak génn bi wàññeeku na. Comme lamb yi passé. Kon nga doon, kon ñu xam ni lamb ji ñoom dafa doon lamb goo xam ne ñoom seen lamb la. Seen lamb la.
Di lamb joo xam ne nag mooy yóbbu Liss foo xam ne millions yi muy séntu moom koy.
Ndeysaan, waaw, lamb gi moom lii nag yoonam la. Lii dafa nekk yoonam boo xam ne lii fii moo ko mën a yóbbu fu ne. Lamb ji nga daan Lac Rose, daan nga Lac Rose rek, yow yegg nga fu ne. Lac Rose da doon bëree keroog dafa niil. Waaw, nga ko mu doon lamb joo xam ne macha Allah. Waaw, daan nga Lac Rose. Waaw, Mama Jackson.
Yàggul dafa daan Jackson.
Ndeysaan, xoolal loolu.
Dafa daan jël bu leer.
Ndeysaan.
Bi gën a të.
Waaw.
Léegi bu Liss ñëwee daan ko.
Ndeysaan.
Kotam day gën a
Te polémique bi bëri nañ, nee nañ Liss du mu jël si ay doom. Waaw, keroog Liss ba mu ñëwee répétition, nga xam ne Liss mii dafa entraîné, dafa am doole, dafa moom boppam. Keroog répétition bi, keroog répétition bi dafa fecc, daa génnee jàmm gën nag lu métti dal ñu am accident mu métti bu fi am, am suñuy juróom benn doom yoo xam ne macha Allah dañoo génn àdduna. Liss Ndiago si respect am mu ne non, moom du def répétition, du def open press. Liss Ndiago open press am nu muy mel, nga xam ni du open press coma comme si te lu muy drainer lay drainer. Ñëpp waa jàmm ngeen ñëppay génn. Waaw, mu ne moom nag du def open press. Ndeysaan, ñu ñaanal ñooñu, Yàlla leen Yàlla xaare àjjana. Mu doon nag tey mu doon loo xam ne Nu mu demee la moo tax tey jàmm gën sama am na mu demee nii. Waaw, xoolal, ñoo ngi def ay sarax, ay satara la ñuy sarax. Waaw, presse bi sax faaw nga sarax leen. Waaw, ndeysaan. Si taw noonu. Ay ay.
Yaa ngi noonu, ndox yaa ngi génn. Mais ndox moom xam naa ne làmb bu amee ndox du doy.
Waaw, ndox du doy. Sànq ba tey ndox mi ñu ngi koy wis. Ndox du doy, ndox moom du doy moom. Loolu dëgg la. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu mbokk yi.
Ndeysaan.
Liss Ndiago. Ñu xool li ko li mu drainé ci ful lii la nar a yóbbu nag arène nationale.
Ah, ful bi ñëwagul.
Mais nag li ma si jaaxal mooy gisaguma sécurité bi.
Non, sécurité bi day ñëw.
Wala day ñëw ci kaw.
Police day ñëw, commandant day def liggéeyam chaque saa su ne.
Foog mu ñëw.
Si da si bëre wala Liss Ndiago.
Foog mu ñëw.
Commandant day ñëw ànd équipe am bi.
Parce que Liss Ndiago.
Gars yi def ay oto.
Liss Ndiago ni mu demee la.
Gars yi takku.
Ni mu drainé ful bëri na ay bëri.
Gaar yi ñuy takku, gaar yi ñuy takku ba dëgër. Yow nga xam ne Liss Ndiago si bëre, commandant day def liggéeyam, da koy yóbbu si bunt ba biir stade. Après ànd ak moom ba génn ak moom. Loolu lépp yor suñu sécurité, ñun sax dañuy mën a liggéey. Ñun sax dañuy mën a liggéey ñun.
Day génn.
Oh, day génn yëngal. Waaw de, waaw, moo yoon. Ndeysaan. Waaw, kii Issa la. Ins la. Ins nekk noonu ndeysaan. Moom sa waay si bëre. Doo ko sax xàmmee. Ndeysaan, moom kéemaan la ndeysaan. Ba pare nag gars yi dañ ko jox cër si loolu. Waaw, moom si defar.